على بدر جلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا. سبحانه ربا بأهل بدر ورفع دين المصطفى ذي القدر. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jàkkaarloog ñun di ñu bàyyi xel ci seen bii di Afia TV, di leen ziyaare tey, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu mag wi te di leen balu àq. Muy weeru mag, weer wu tedd wu bari ay njariñ, wu bari ay xew-xew yoo xamante ni day wane màggaayu weer wi. Bokk na ci, doy na sëkk ci tedd nga ak weer wi rek ñu ne ci la alquran wàcc ak li ne ci alquran ci barke ak tedd nga yëpp. Waaye doy na sëkk itam ci tedd nga weer wi ñu ne ci la laylatul qadri nekk, te borom bi subhanahu wa taala wax ne moom moo gën junniy weer, comme ni mu ko waxee. Ni ngi noonu itam doy na ci tedd nga ci weer wi rek ñu ne xew-xew bu mag bi nga xamante ni mooy xew-xew bi gën a màgg ci lislaam, nga xamante ni bu lislaam egg tey rek mën nañ ne ci xew-xew boobu la jaare, ci weer woowu la xewe, muy alxaswatu badril kubra bi nga xamante ni ci lañ fas yéene fàttalente ay bind tey, muy bind yoo xamante ni rek lu yaatu la, lu yaatoo yaatu, waaye dañ ciy tënk rek ngir fi jamono toll. Xew-xew la boo xamante ni jamono ju ne rek mën nañ cee jële ay leçon, ay darsu yu ñu mën a jariñ. Waaye xew-xew la boo xamante ni jamono bu ne su ay problème amee mën nañ cee jële ay solution yoo xamante ni mën nañoo dimbale ñu xam fañ ciy féete ngir lim lambool ci biir lépp. Islam nag kenn ku ne xam ne dafa am lu ñuy wax xaswa, am lu ñuy wax sariya. Ci tënk rek, buñ ne xaswa ak sariya, lan moo leen wutale? Dañ naan buñ ne sariya mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm demutoon, dafa yeble woon rek. Moo xam ba ñu génnee xeex am na, maanaam xas xare nañ wala xarewuñ, yonent bi ci jëmmam demutoon rek, dafa yeble woon. Loolu la ñuy tuddee as sariya ci islam. Bu dee jëmmi xaswa nag mooy comme lu mel ne xaswatul badr bi ak xaswatu Uhud ak yeneen ak yeneen. Te xaswa badr bi njëkk ci mooy loo xamante ni yonent bi ci jëmmam dafa ànd ci mbooloo mi dem, moo xam xeex am na, moo xam xeex amul, ànd na ci rek. Loolu la ñuy tuddee alxaswa. Xaswatu badril kubra bii ñu war a waxtaan nag di xaswa bi nga xamante ni moo njëkk a am ci islam, mooy xaswa bi njëkk. Lan moo tax ñu tudde ko xaswatu badr? Liñ ci war a waxtaane tey bokk na ci jëmmi xaswa bi ci jëmmam. Ci tënk rek lenn sabab bi ak jëmmi mbir mi, waaye ak jëmmi ñoom waa ahlu badr ak Seexul Xadim radiallahu taala anhu, seen alaqa yi ñu amoon. Incha allahu taala dana yaatu yaatu goo xam te ne nag jàpp nañ ne faaw rek ñi def ko ñaari jotaay incha allah. Xaswa bi lan moo tax ñu tudde ko xaswatu badr? Dafa am ay wax yu ci am. Ñi nee nañ jëmmi xaswa bi béréb biñ ko doon defee, ki ko moom maanaam tur wuñ koy dàkkantele la, tur wu ñuy dàkkantele béréb bi. Am ñu ne déedéet, ndox mu fa nekkoon la moo xamante ni jëmmi ndox mi la ñuy wax Badr, tax ñi jël tur woowu moomale ko jëmmi xaswa bi. Ba am sax ñu wax ne déedéet, waaye jëmmi béréb biñ ko doon defee, maanaam ndox mi fi nekkoon da daan def bu guddi jotee Weer wi ci jëmmam di fa tamponné, tax ñu tudde ko xaswatu, xaswa bi tax ñu tudde ko Badr. Kon daal lu ci mën di am, barab bi mu amee woon moo undu turu xaswa bi, turu Badr ci. Jëmmi place bi nag fi mu nekk digganteem ak Madina mi ngi toll ci 150 kilomètres, am sax ñu wax ne 159, waaye li ci mën a am 150 yi moo gën a siiw digganteem ak Madina. Su fekkee ne digganteem ak Makka ñi nga wax ne 310 kilomètres la moo, kon mi ngi nekk ci diggante Makka ak Madina. Sababu xaswatu Badr, kenn ku ne xam na ne jullit ñi ci seen jëmm ak yonente bi nekk nañ Makka lu tolloog 10 at wala 10 at sax ak benn ci li gën a wér. Nekkin wu metti, nekkin wu nuru lu tumuranke ci zahir nii rek liñ mën a gis, ndax mettital nañ leen fa façon mettital yu ne, lu ne def nañ leen ko fa, ba ci rey sax daan nañ ko def ci ñoom, di nangu seeni alal te mënuñu woon a fayu. Ba bi ñuy fay jóge di gàddaay dem Madina, bokk na ci sart yi ñu leen tegaloon pour ñu mën leen a bàyyi ñu gàddaay génn dëkk ba, mooy kenn ku nekk ci ñoom li nga am ci dëkk bi da nga ko fi bàyyi, dara du génn. Maanaam liñ leen may mooy kenn ku nekk li nga sol ak mbuus bi nga yor, nga xamante ni ndox mi ngay naan daanaka moo ci nekk, te dañuy ànd ak yéen di leen contrôler, gunge leen ba ngeen génn, ñu door leen a bàyyi ngeen dem. Ngir rawale seen diine ak dëggal gu Yàlla nar a dëggal seen pas-pas, ñoom it ñeen nangu loolu, man faa bàyyi seen lépp ngir gàddaay dem Madina. Bi ñu gàddaayee dem Madina itam ba am fa lu toll ci at, ci la xew-xew boobu am. Alquran, borom bi subhanahu wa taala daal leen di digal ne léegi daganal naa ci yéen ku leen tooñ ngeen war a mën a fayu nag léegi. Xam nga bu njëkk amuñu woon sañ-sañ bi, moo taxoon lu ne ñu mën ko muñ. Ay ba alquran wàccee ne leen udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. Yonte bi nag daal ne kon Yàlla joxe na ndigal. Jamono boobu loolu di xew tasante woon ak jëmmi waa Makka ci boppam, yabal nañ ku ñuy wax Abu Sufyaan mu jóge Makka jëm Sham, doon leen jëndali ay bagages ci wàllum commerce bi nga xamante ni moom lañ doon def. Nga xamante ni li ko jiitu woon xeexoon nañ ci julli di xeex yu bëri, dem ba nga xamante ni kenn daawut jënd ci ñoom, duñ leen nangoo jaay. Bii nag bi ñu yebalee Abu Sufyaan mu dem, yonente bi yéeg loolu dal ne nañ ko xoolal fu Abu Sufyaan toll ngir ñu mën a génn attaqué leen, nangu alal jooju, mu wecci suñu alal ja nga xamante ni bàyyi woon nañ ko ca Makka ba ñu fay jóge. Waaye ci noonu Abu Sufyaan da fekk ne jàll na ba dem Saam. Yonente bi daal ne kon nañu leen xaar buy dëpp ba tey, kon ñu dogaale leen nangu alal jooju. Dal di wut ci mbooloo mi ay nit ñoo xamante ni ñoo ko doon xoolal mbirum Abu Sufyaan ak dëppam. Abu Sufyaan moom it Yàlla dogaloon na nit ku ñaw, ku amul xel te daan jëfandikoo am xelam la woon. Xalaat na ne comme que bi ñu dem doon nañ ko jima fexeel, jotuñ ci moom, bu ñu dëpp faaw musiba mën naa xew. Tax mu commencé di def ku mu taseel rek mu laaj la ci mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ba xam fu ñu ne. Ku mu laaj duñ ci xam dara. Ba mu demee ba am ku mu taseel, Yàlla dogal mu leeral ko ne ko ñi ngi ci say mbir, ñi ngi lay bëgg a dogale. Abu Sufyaan wut liñ naan agent secret, tañ naan ko tajassus. Tajassus mooy koo xamante ni liñ naan espion, koo xamante ni day gëstu, muy lu am solo loo xamante ni dañul di am ba léegi, nga xamante ni bu dul toon ak ñoom daanaka mën nañ ne mbon gu bëree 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 bëri mën naa tasaaroo, parce que dañuy gëstu te duñ manifesté wu, maanaam doo xam ne ñii ñuy gëstu lañ. Kim yabaloon mooy ku ñu wax Damdam Ibnu Mughira. Moom la Abu Sufyaan yabaloon ne ko demal Màkka, da ko fay ne ko demal Màkka, ba àggee nga wax leen ne leen yonente bi ak am mbooloom jug nañ ngir dogaale nangu seen alal ji. Ci gàttal rek ne ko boo àggee mbir mi nu mu gën a ñaawee, nu mu gën a ñàngee rek na nga ko waxee ak ñoom. Damdam moom it comme que dañ ko fay mu dem. Bi mu demee ba àgg, Taxaw ci kaw tund, xotti ay yéreem la njëkk a def ba ku ko gis xam ne kii li mu woote du jàmm. Mu wëlbati ay tànkam ba mu nuru melokaan wu ku nekk ci njaqare ak tiis. Mu yuuxu woote daal ni: yéen waa dëkk bi, Muhammad ak njabootam day ña ngay dogalee Abu Sufyaan mi ngeen yónni woon, te boo leen sàgganee da ngeen ñàkk seen alal jooju nga xam te alal ju bari la woon. Ba waa dëkk ba déggee loolu, Abu Jahlin ci jëmmam daal di génn dajale mbooloo ma ak wax jam fa wax jépp ci gàttal, nga xamante ni sart ba mu leen tegal mooy amul kenn koo xamante ni da nga des ci dëkk bi ñi bàyyi la ci lu dul ne rek dangaa am koo yabal mu demal la. Ba ku ñuy wax Abu Lahab rek moo ci nekkoon koo xamante ni demutoon, te dafa am ku ko yore leen bor, mu wax ko ne ko léegi da ngay dem mu nekk bor bi, nga xamante ni kon da koo fay la ñuy wax. Fekk ne moom Abu Lahab li ko tiitaloon mooy lu ko jiitu dañ ko leeraloon ci gént gu amoon ne ko yonent bi bis boo jàkkaarloo ak moom dégg nga alku tey. Ci tënk rek loolu la mbir mi amee. Ñoom waa Makka génn dajaloo ngir dem daje jeeg mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi moom génn ngir kar yi Abu Sufyaan. Ci gàttal Abu Sufyaan nekk ci mbir yi, moom it mi ngi continuer di gëstu pexe moom mën a lal ba raw. Nga xamante ni dem na ba ci benn teen boo xamante ni fekk na fa ñuy root, mu laaj leen ndax am mbooloo jaar yonente bi ak am mbooloom ñëwuñ fi. Ñu ne ko xamuñu ko. Mu ne ko ndax am mbooloo ñu, mu ne leen am na ñu fi ñëw ba wëgg ba dem. Nga xamante ni moom ci ni mu xamee ni waa Madina la am déet, dafa xool fi ñu jaar, yëkkati ci neefere yi gileem yi doon neefere, daal koy moxoñe, génne ci biir benn doomu tàndarma, daal ne waa Madina ñoo am tàndarma, bu ñu lekkee ba desal seen gileem yi di ci lekk, loolu moo waral lii, kon nii lañ aw. Ci la noonu la amee pexe, daal di teggi wut weneen yoon jaare ci. Ñi wax ne fu ñu wax béréb bu ñu wax Juhfa, fu ñu miin la, fa la teggee daal di rawale alal ja. Bi mu rawee nag bind na ab leetar yónnee ko Makka, wax ak waa Makka, maanaam ñi doon xeex ne leen alal ji ngeen doon aari Yàlla dogal na, wala boog alal ji rëcc na, kon man ngeen a dëpp daal di ñëw. Abu Lahab ci mbew ga ak Yàlla nattu gim leen nar a nattu ak feeñal gim nar a feeñal dëgg, Abu Lahab taxaw daal ne Abu Jahlin, maa ngi jum, Abu Lahab demutoon, Abu Jahlin ci jëmmam taxaw daal ne du ñu dëpp, danañ continuer dem ba Badar, ñu toog fa di noos di rey ci suñu gileem yi di lekk di naan suñu sàngara, suñuy waykat di ñu wayal ñii fo, ba bu ko waa Madina déggee dootuñu ñeme, ba bu ëllëg danañu ragal ba bu ëllëgee duñ ñu ñemee song. Ak détails yi ci am lépp ci gàttal, yonente bi itam ak am mbooloom ñu ngi gëstu ci mbiri Abu Sufyaan, nga xam te ni moom it yabaloon na ñeenti nit ñoo xamante ni ñoo koy gëstul mbirum Abu Sufyaan, xamagul ne raw nañ. Ku ñu wax Dam-Dam, kii ku ñu wax Talaatu ibnu Ubaydullah, moom la yonente bi yabaloon mu nekk espion, ak Saïd ibnu Zayd, ak ku ñu wax Basbas ibnu Amr, Ali ibnu Abi Raqba, nga xamante ni ñeent ñooñu ñoo ko doon gëstul. Wax nañ ne bi muy gëstu am na xale yu ñu jàpp ci teen, même teen boobu it andi ko. Bi leen andee laaj leen ne leen ndax Abu Sufyaan ngeen di rootal, xale yi ne leen déedéet, waa Màkka la ñu rootal. Ñi duma leen ngir jàpp ne waxuñ dëgg. Bi duma yi mettee xale yi ne leen waaw, Abu Sufyaan la ñuy rootal. Fekk boobu yonent bi mi ngi julli, bi mu sëlmalee xaw a soppi ko lool ne leen xale yi dañ leen a wax dëgg ngeen duma leen, ñi fen leen ngeen bàyyi leen. Daal di xëcc ñaari gone yi daal di leen ñii de wax nañ dëgg, Abu Sufyaan raw na kon. Waaye léegi daal di laaj xale yi ne leen mbooloom yéefar yi ñaata lañ? Xale yi ne xamuñ ko de. Yonent bi ne leen suñu xëyee ñaata gileem lañ rey? Xale yi ne yeesaay daa nañu rey 9 gileem, yenn saa itam danañ rey 10 gileem. Yonent bi ne kon ñi ngi war a toll ci 1000 nit wala lu ko jege, ndax gileem gu nekk buñ ko xaymaa 100 nit ñoo ko war a mën a lekk. Ak xew-xew yooyu yépp ànd ak li julli di continuer di def seeni gëstu, biñ demee ba yonent bi xam ne Abu Sufyaan raw na nag, la woote jullit ñi def ak ñoom benn jotaay bu yaatu boo xamante ni pour diisoo ak ñoom la woon. Bi mu ñëwee taxaw daal leen di leeral ni mbir mi demee, ne leen nag Abu Sufyaan raw na te fi mu ne du xalaat ñuy dëpp di dellu fañ jóge woon, ndax bu boobaa musiba dana am, danañ jàll fekk si ñu Madina te mën nañ fay yàq lu gën a garaaw loolu. Bi mu waxee loolu daal di taxaw laaj leen seen xalaat.
Daal nag fi mu ne daal xeex a mën a am. Kon ñenn ci ñoom commencé di xaw a jaaxle, ndax ba ñu jug juguñu woon ngir xeex. Mooy li Alquran naan: wa inna fariqan min al muminina la kaarihuna yujadilunaka fi lxaqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaaquna ila al mawti wa hum yanzurun. Waaye nag teewul am na ci ñeneen ñoo xamante ni ñu dëggal lañ, ñu taxaw, ku mel ni Aboubacar jug taxaw wax wax jam wax, jaayante, wane ne duñ deltu ginnaaw mukk, danañ dem ci li nga bëgg yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Omar jug wax loolu, ñoom ñëpp rafetal, daan ne ko ak lu man di am ñoo ngi topp sa ginnaaw. Ñun daal du ñu wax la waa banu Israël doon wax Moussa naan ko demal yaag sa yàlla ji ngeen ànd, boo leen àggee ngeen xeex, ñun fii la ñu toog. Ñun liñ lay wax mooy da ngay dem ànd ak sa borom, ñu topp ci sa ginnaaw ànd ak yow xeex ba fu mu yem ñu yem fa. Yonent bi tamit teewul ci gàttal rek mu naan yéen ñi diisoo leen ak man, te fekk boobu xam nga dañoo àndoon ak ansaar yi, te ansaar yi ñoo ci ëppoon doole, te ansaar yi dañ ko waxoon ne ko boo nekkee Madina mën nañ laa aar, mën nañ leen aar, waaye boo génnee amatuñu ak yéen kóllëre rek pour aar leen. Mu ne yéen ñi diisoo leen ak man. Kon ci kon ne di laaj bëgg a xam xalaatu sax waa ansaar yi ak yeneen ya ci xew yëpp, ñoom itam ñu taxaw def jaayante bu rafet, nangoo ànd ak moom ak ci lu man di xew ak lu metti metti. Ñu continuer ci noonu waajal li aju ci xare bi ak yooyu nga xamante ni nosu nañ ko nos boo xamante ni bu am solo la. Ci gàttal rek foofu la lépp sottee. Léegi daal xam naa kii bi day gàtt, danañ taxawlu foofu. Bu ko defee ba suba ñi ñëw ci wàccaay wi nga xamante ni moo amoon ci jëmmi xaswa bi, niñ ko waajee ak jëmmi xaswa bi seenu njàmbaarte, waaye ñëw barkeelu it ci diggante Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu ak waa ahlu Badr ak fi mu leen tegoon. Xaswa dafa nekk loo xamante ni nag ay darsu yu bare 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 la, waaye nag di ko gàttal am luñ jukki ci biir rek ngir jariñoo ko, surtout fii jamono toll. Incha allahu taala ñi ñaan borom bi subhanahu wa taala jëriñ ñu ci ca jëriñ ci mboolem jullit yi. Lépp lu ci jub rek ñi ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala. Amoon nañ yéene ju ko gën a rafet, waaye lépp lu ci jëng suñu gàttañ lu la ak suñu néew xam-xam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
على بدر جلال.